Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Ngeen di ñëw fii ci kii ci jàng yi ni ngeen ñëw, Yàlla na Yàlla dime ngeen commencé ko bismillah rahmaan, commencé ko ci alhamdulilah rabbil alamina. Ngeen di ñëw fii di leen ñaanal fan wu gudd ak mujj bu rafet. Ñoom Ndolaan mi nga xam ne mooy moom wàcc kaamir bi, Yàlla nañ ko def néegi nii déwén, def ko ay déwén déwén. Waaw, def ko ay déwén déwén. Waaw, ñu leen ñaanal jàmm. Ku fi ñëw ni nga ñëw, Yàlla nga ñëw ak jàmm, ñibbi si ak jàmm. Day Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gërëm mbooloo mi yëpp. Ay ngeen jëf. Waaw, yow mi ñëw nag maa ngi lay gërëm. Yuréel yi nga indi, yal na la Yàlla dimbale te Yàlla may la fan wu gudd ak mujj bu rafet. Ñaanal mbooloo mi yëpp ñi fi ñëw, di leen ñaanal fan wu gudd ak mujj bu rafet. Lii Ndolaan di def fii, yal na ko ci Yàlla dimbale te yokkal ko fan wu gudd ak mujj bu rafet. Lu muy ñaan ci àddina, yal na ko Yàlla may ci day Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp. Man la Cheikh Ablaye Yakhine, di njabootu Cheikh Ablaye Yakhine mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu jugee fee sa Thiès, ñëw si bis bi di bisu xaside yi, muy Baye Ndolane Sène. Di ko ñaanal si barke wakkaana xaqan alayna nasrul muminin, Yàlla defal ko tawféex boo xam ni lépp lu mu bëgg si liggéey bi rek, Yàlla defal ko ko si barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Ñu toog ak waajuram bu góor, ñu bëggoon a xam rek sa doom ji, maanaam liggéey bi bi mu ko tàmbaleeg léegi, si lan nga koy gën a ñaaxaat ak lan nga am ngërëm ak cant sa di jëmale ko si jëmmam jooju.
Waaw, jërëjëf. Loolu it maa ngi ciy ñaanal, di ko ci yokkal, ñaanal ko ci diggante sunu borom, ñaanal ko fan wu gudd ak lu mu ci bëgg rek, yal na ko ci Yàlla dimbale. Yal na ko ci Yàlla dimbale. Moom ngóor su yaru la nag, te ñoom ñëpp nag, du moom rek, nit ak magam ak rakam yëpp, du góor du jigéen, ñoom ñëpp dañoo yaru. Di leen gërëm encore, di leen sant. Lu ñu gën a góorgóorlu ci li ñu bëgg, yal na leen ko Yàlla dimbale. Ndolaan it yal na ko Yàlla dimbale ci li mu bëgg, mu gën a góorgóorlu. Waaw, gën di ko gën a ñaax. Waaw, lu mu bëgg ci àddina, yal na ko Yàlla may. Di day Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Ñu bëggoon a xam rek tur bi.
Njuma Seen. Njuma Seen. Tooma Seen mooy suma baay. Mbasu Caw mooy suma yaay. Ñoom ñëpp fii dëkk bii tey. Tey maa fi nekk mag tey. Mag nekk seen kilifa. Waaw, ñaari kër yi, ñetti kër yi ngay gis, benn famille bi la. Kër gi suma kër ak kër gi ak kër gële ci wala benn famille la. Si ay seenan lañ. Ñoom it, góor ak jigéen, mag ndaw, maa ngi leen di ñaanal ci li ñu bëgg ci àddina, yal na leen ko Yàlla may.
Macha Allah.
Yàlla may leen wér ak fan gudd. Waaw, suma soxna yi tam nga xam moom la ànd ak suma doom yi, yal na ko Yàlla dimbale te yokkal ko wér ak fan gudd.
Amiin, amiin.
Ñu lekk seeni njëriñ, seeni njëriñ doom ñu lekk ko.
Amiin, amiin.
Waaw, jërëjëf.
Amiin, amiin.
Waaw, alhamdulilah.
Macha Allah, yaa tamit ñu ngi ñaan Yàlla yàggal suñu kanam.
Amiin.
Yàlla defal la tawféex si barke xaside yi.
Amiin.
Yàlla yokk sa fan ànd ak wér.
Amiin.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, kilifa gu mat kilifa nii rek lay def.
Wallaahi.
Maanaam fu njabootam di doxee si lu baax, di yëngu si wàllu Sëñ Tuubaa, nga jàppale leen si. Te gis na ni boobu ba tey bu ñu ñëwee, macha Allah, sa taxawaay dañ koy rafetlu.
Wallaahi.
Saa su ne ñu ngi lay ñaanal, di lay ñaanal Yàlla yàggal la suñu kanam.
Amiin.
Macha Allah, kàddu yu mujj yooyu mën a tàggatoo mbokk taalibe rek.
Amiin yaa, jërëjëf. Maanaam li ma gën a yokk rek, ku fi ñëw daal, dox te tànk bi nga dox si fii, ni nga ko doxee fii ba ñëw, Yàlla nga ñibbi ak jàmm, fekk sa njaboot jàmm, Yàlla may la jàmm, sa njaboot may la jàmm, Yàlla may la wér, sa njaboot Yàlla may leen wér. Waaw, li leen daal fii mu ne wax dëgg, mbir mi kontaan naa lool. Waaw, jekk na, rafet na, yal na ko Yàlla àggale. Yal na ko Yàlla àggale. Ndolaan it lu mu bëgg, yal na ko Yàlla àggale, Yàlla dimbale ko ci lu mu bëgg ci àddina, ci lu baax lu mu bëgg, yal na ko Yàlla dimbale, te Yàlla musal ko ci seytaane ak njabootam ak waajuram.
Jërëjëf.
Amiin, amiin, amiin. Waaw, ñu fàttaliku mbokk taalibe yi rek, ñu ngi fii si Sandiara, mooy dëkk bi naan Touba Faylar, nekk ginnaaw Mbour. Kon nag dañuy ñaan nag képp koo xam ne ñëw nga si bis bi di bisu xaside yi, bis Serigne Touba gi, mu Baye Ndolaan woote ko, ñaan nañ ko Yàlla def ñu at at yi bëri ñu koy yàgg di ko fekkee si barke Cheikhul Khadim. Ñu toogala waajuram nii mu yëkkati woon ay kaddu si jëmale ko si fii si télé bi di Yakhine TV. Jërë ngeen jëf.
تنال على يدا فقلبوا ولسوانا ساخرين انقلبوا. تسليم باخ خاد لي صوابا على الذي أورثني صوابا على الذي طلب كوني القديم له سلام البرية القديم لمن له كليتي عبادة عمدي ومن خالفني أبادا. ملك الذي ليس له مباين لي خاد ما خاب وني المباين. ناجاني العليم والخبير وجاد للواسع والكبير فرعني الجميل نعم النافع علاني الملك وهو الرافع.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaar ñëpp waa Yakhine TV. Ñun la waa kër Cheikh Abdoulaye Yakhine mu maam Cheikh Fall, jóge fee sa Thiès, ñëw fii si Sandiara, fas yéene maam teewee cant gi di Baye Ndolaan woote si wàllu xaside yi. Ñu toog ak kenn si njaboot gi, ñu bëggoon mu yëkkati ay kàddu cant jëmale ko si jëmm ji ak bis bi yëpp. Bisimilah, Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi dolli ziar. Xanaa bu ma julee ci Yàlla, bu ma sant Yàlla bu baax a baax, julli ci Yonent bi, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp ñu fi teew. Defoon nañ ko daaw, ren ñu defaat ko, kon loolu sant Yàlla la. Mais dañuy sant Yàlla rek bu baax a baax nag.
Macha Allah.
Vraiment, parce que defoon nañ ko daaw, fekk waat ko ren, kon loolu sant la. Di gërëm ñëpp ñu fi teewoon nag, di sant ñëpp. Waaw, yow ñu lay gërëm bu baax a baax yow. Waaw, vraiment di ñaan Yàlla rek, bon, muy gën a yokk rek li ñu mën ren. Ñaan Yàlla nañ ko mën li ko ëpp déwén. Waaw, di ñaan Yàlla aussi ñu koy def ay ati at ati at. Waaw, parce que lii am na njëriñ lool. Bon, may sant xale yi, di sant aussi Ndolaan mi, parce que xale la te yow xam nga xale jamono bi ñu nekk nii. Bon, su ko neexoon mu dem mu jël benn yoon de, mais jël yoon bi, yoon bu baax bi la jël. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, ma leen di ñaanal rek. Bon, Yàlla yokk leen, jël leen taxaw nag, bàyyi leen fa bu ay at at suñu kanam.
Macha Allah.
Parce que vraiment ay xale yu am njëriñ lañ.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, ma leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaw.
Macha Allah, ndax daaw macha Allah teewee woon nañ ko, wax dëgg Yàlla gis sa taxawaay, comme kàddu yi nga yëkkati ni nga ko yëkkatee ren, Yàlla nañ ko yëkkatee waat ay at yu bëri si jaay Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Yëf yi yaatu ban génne ko si kër gi, te loolu la ñuy ñaan si kër si kàttanu sunu borom, Yàlla yàggal fi sunu kilifa gi, Yàlla defal ko jàmm ak tawféex si barke Cheikhul Khadim. Kon nag kàddu yu mujj yi rek baamtee ko, waaw.
Kàddu yu mujj yi mooy Kàddu yu mujj yi mooy ñu sant ñëpp daal ñu fi teew.
Baamtee ko, baamtee ko.
Waaw, ñu sant mbooloo mi, sant góor ñu fi nekk, sant borom kër gi aussi. Paa yi mooy borom kër gi, mooy suñu mag. Waaw, vraiment mu nekk mag ju baax. Bon, bu am njëriñ nag. Bon, moo ñu tete ba léegi. Moo nekk mag léegi. Bon, mooy sant Yàlla rek. Bon, di ñaan aussi. Bon, comme li mu ko waxee sànq rek, mu gën a yokk. Parce que lii am na njëriñ lool lool, macha Allah, macha Allah. Yow war na yoo xam ne jamono bi ñu nekk nii, xale yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Xale bu ndaw nga nekk ci yoon bu baax.
Dëgg la.
Waaw, ñoom su leen nekkoon ñu jël yoon bon bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu aussi sant la rek, sant Yàlla bu baax a baax nag, waaw.
Dëgg la, waaw, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek na Sëñ Tuubaa moom day xool kër gu nekk rek, mu xool la fay alalam mu jël ko. Te xam naa ni moom daa am cër si Sëñ Tuubaa, ndax cër si Sëñ Tuubaa weesu lu toll ni benn bis nga jagleel ko xasida Sëñ Tuubaa yi, di ko def si dëkk bi, togg say bernde, di ko yaatal ndax sante ko Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Kon dañ koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex ak mucc si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Nuyu mbooloo mi, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di la ziar yow, di leen ñaan Yàlla yow nga yàgg fi te wér. Waaw, macha Allah. Waaw, bés bi daal liñ ci mën a wax bëri na, parce que Ndolaan moom yaakaar naa ni moom xele la boo xam ne Yàlla def na, mën naa wax ne maanaam moo nekk, bokk na ci ñu gën a nekk xale ci famille bi. Kon donc tey bu Yàlla defee mu bokk ci ñi gën a nekk xale, Yàlla def ci moom loo xam ne mën naa wax ne defu ko ci ay magam, loolu sant Yàlla la, duñ koy sant Yàlla bu baax a baax. Kon donc duñ ci wax lenn lu dul di ko rafetlu, di ñaan Yàlla aussi tam bés bi mu nekk ay bés yu bëree bëri ci kanam. Waaw, di ko ñaanal ñëpp nag, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew, di am mbégte ak kontaante, di encourager aussi tam ñi nga xam ne saa su xewlee rek ñu ngi ci ginnaawam, ak ay rawatina ay xaritam yi nga xam ne moom la gën a jege, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne tey yaakaar naa liñ fiy ñëw ci kër gi bëri na sax. Ñooñu fi mu toll nii jarul sax ñuy lim parce que bëri nañ. Kon donc ñooñu ñun amuñu seen fay. Liñ ci mën a wax daal lu ci pour gàttal daal, en tout cas daal ñun am nañ mbégte bu baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla daal bés bi nekk bés boo xam ne bés bu réussir lay doon. Di ñaan Yàlla ñu def koy at yu bëree bëri bëri.
Maa ngi nuyu waa kër gi, di nuyu mbooloo mi yëpp ñi fi teew ak ñi nga xamante ni bëggoon nañu ñëw te Yàlla dogalul maanaam ñu ñëw. Di ñaanal ki ñu doon ñaanal tey, Yàlla na ko ñaan gi fekk fa mu nekk te mu jëriñ ko ak mbooleem comme fa tëddandool. Di la sant yow itam, ndax yow ku baax nga. Daaw tase nañ fi maag yow, nga ñëw fi ren, nga ñëwati fi. Ñu ngi ñaan Yàlla nag bu déwénee Yàlla nañ fi tasewaat. Di ñaanal waa kër gi itam, ndax ay jàmbaar lañ. Am na koo xamante ne xëj na jóge na fi te lii amul, kon bu fi jógee at mu jot ñu defal ko ko, kon sant Yàlla la. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal itam lépp luñ yéene buñ am ci moom, maanaam pour defal ko ko, buñ ko defee ren gi, bu déwénee yal na leen ko Yàlla fulal ba mu ëpp seen njort. Ñu ngi leen koy ñaanal, di ñaanal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ñaanal waa kër gi yëpp nag jàmm ak salaam. Di ñaan itam yal nañ ko teewaat heure bi déwén, te ñaan giñ ko ñaanal yal na ko fekk fa mu nekk. Loolu laa leen di ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di am kontaan ci yéen ñëpp, di leen naan di njëkkee nuyoo bi ci Baye Ndolaan Sène, suñu rakk la, suñu lépp la. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, di ko naan am nañ ci mbégte bu baax. Defoon nañ ko daaw, ren ñu fekke waat ko ñun ñëpp. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di gërëm dëkkandoo yëpp, parce que neexul boo xewlee ñëpp ñëw. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di naan mbokk taal bi ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant bu baax a baax. Di naan yow mi nga xam te yaay borom télé bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Am na xam ne am nañ kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na fi Serigne Touba samb ba ci kanam a kanam a kanam. Waa kër Cheikh Ablaye Yakhine, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di bàyyi ak sëñ bi di fay leen, sëñ bi nga xam ne mooy fay, Yàlla na leen sëñ bi fay taxaw bu baax a baax a baax. Am nañ ci yéen kontaan bu baax a baax a baax a baax. Di naan am nañ ci yéen kontaan yéen ñëpp, mbokk taal bi yëpp, képp ku fi teew ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, bàyyi ñu kenn. Suñu yaay booy yeeg suñu rakk yi nekk yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, bàyyi ñu kenn. Mbokk taal bi ñun ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax a baax. Di naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñoo ngi nuyoo tey ziar bu baax a baax. Waaw, di jël kàddu rek ci ahlu xasaayid, ci cant gi nga xam ne mooy ñetteelu édition cant xasida Touba Faylaar, nga xam ne tàmbalee nañ ko ay kaamil, jiital nañ ci ay kaamil lu toll ci ñaari kaamil, xatma ko, jàng fi it ay limu xasida. Fas yéene nag bu demee ba ci kanam ñu soog a tàmbali lu jëm ci wàllu programme bi. Dana ami kuréel, dana am ay kuréelu zikrullahi ak it ay rajaskat. Muy programme boo xam ne daal wax dëgg fa Yàlla tëralin wi matale na te rafet na lool. Waaw, te it ñu ngi ci wootewaat rek képp ku gis vidéo yi daal na nga xam ne mooy sag soññe ci bisub déwén bi, ndaxam kat liggéeyal sëriñ bi moom Daa war a yaatu lool, te ndegam lu mel ni jafe na lool, lu mel ni jafe na ci dëkk bi ak tund bi. Bu ñu fi taxawalee lu mel nii daal, dina yell ñu woo ci ñëpp, ñëpp tàbbal ci seen loxo. Bis bi daal ci tënk du bisub Ndolaan, du bisub kenn, waaye bisub dëkk bi yëpp la. Waaw, ñu bëgg bu jotatee rek kenn ku nekk nga farlu ci te def ci pas-pas, ci alal, matériel ak lépp loo mën. Ndax kat Sëriñ Tuuba ku nekk xam na ne liggéeyal ko moom ay njëriñ dong nga ci nekk. Te it ñaanal na ñi sax ci di ko liggéeyal. Yaa rabbi yaj'alil muridina maha fii xisnikal xasina wa samlaj maha. Kon nag liggéey baa ngoog, naa di ñaan rek saa borom dolli ko, yokk ko ba mu bokk ci bis yiñ gën a dégg ci àdduna bi, te it bokk ci bis yi sëriñ bi gën a nangu. Te it am nañ ci njort gu rafet, ndax bis boo xam ne lépp ci ak sellal lañu ko taxawoo moom, njort ci njort bu rafet day yell. Kon ndax ni ñu ko waxee rek, sëriñ bi moom daa amul lu gën lu ko gënal alxuraan. Waaw, ndax tagge na alxuraan nu ne. Kon bi ñu xamee loolu, ci lañ tàmbalee bis bi ci ay kaamil, ñaanal ci way dawle yëpp, ñu ne ci dëkk bi yëpp te wàcc liggéey, ñu ñaanal leen ci, ñaanal ci it mboolem ku nekk ci dëkk bi ay xéewalam yokk, Yàlla saafara tawat yi fi ne yëpp te defal ñu fan wu gudd. Te it ci noonu rek lañ ko nar a tënke. Buñ jógee ci alxuraan, gaa yaa ngi ci xasida yi. Kon bisub cant la. Sëriñ bi moom ku ne xam na ne bu woote ak cant, alxuraan la, xasida, tudd Yàlla ak bernde. Kon daal ñu ngi ñaanal sëñ Ndolaan Seen mi nga xam ne ci moom la bis bi sababoo, saa borom dëbb ko kàttan, mu làq ay ngërëm yu yaatu ci sëriñ bi ak mbooleem ñi mu àndal bis bi ak mbooleem ñi teew ci bés bi ak mbooleem ku nekk ci dëkk bi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk mi, maa ngi leen di nuyu xale yi, di leen sant, di leen gërëm ci yoon wu baax wi, yoon wu tedd wi ci ngeen aw. Neex na ma lool ne dañ ma cee fekk ba pare ba ma jur leen ci yoon wi, ngeen topp yoon wi, sama xol sedd ci lool. Bés bu xew bi amee, ñëppay daw si ñëw, xeebaluñ ma dara ci kër gi. Mag ñeeg ndaw yi yëpp a ngi ci biir kër gi, xeebaluñ ma dara ci lu ma leen woo, ci côté bu ma leen woo, waa koñ bi ñu yegg si. Kon aw ma seen fay, maa ngi leen di gërëm, ñi ñëw ak ñi ñëwul lépp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci kattanu suñu borom. Wax ji nag benn la, fa ma waxe woon daaw rek laay waxe waat. Sëñ Ndolu mi maa ngi koy gërëm di ko sant, ne dama ko jur ci farata ak sunna ba pare mu jàpp ci yoon wi nga xam ne moom laa bëgg, moo ne ci sama xol, muy yoonu sëñ Touba. Ak xale yi muy àndal yëpp, maa ngi leen di gërëm di leen sant ci seen waa daayira bi, awma seen pay. Ci côté bu ñu leen woo ci mbiru sëñ Touba, ñu ngi ci yoon bi. Kon nag mënuma leen a fay. Yal na fiñ bëgg a yegg, yal nañ fa yegg, yal nañ dem ba toog ci dëru sëñ Touba, ci li ñuy namm ci yoonu sëñ Touba, yal nañ ko jël ci kattanu suñu borom. Yow mii di ñëw di leen defal lii pour gën a yëkkati seen tur, yal na la Yàlla aar, aar sa njaboot. Loo bëgg yaa ko xam, yal na ko Yàlla def, yal na Yàlla def tawféex, def ko mbooleem jullit. Maa ngi leen di gërëm. Wax ji nag bu jàddee rek du ci man, wax a neexul, waaye nag amul fu ma foo xamante ne fii yoonu sëñ Touba woote nañ fa te sama xol seddu ci, ne dama cee yàgg. Xale yi ñëw topp sama tànk, mu doon lu ma neex. Munoon nañuy tux di dox di taxawaalu di def lu ne te duma ci man dara, waaye ndokk bi leen Yàlla tegee ci yoonu jullit, ma sama xol sedd ci lool, aw ma seen gërëm. Yal na lii muy def nii, yal na dem ba topp ba ëpp lii, yal nañ dem ba lu ci waaye nam rek yal na nga ko jot ci darajey sëñ Touba. Di ñaanal sama njaboot bee yëpp toog, di ñaanal waa koñ bi, bàyyiwuma kenn, ñi fekkee ñi fekke wuri, maa ngi leen di gërëm di leen sant ci yoo xeebaluñ ma dara ci biir kër gi. Lu ma leen woote, côté bu ma leen woo ñu fekk sama. Kon nag aw ma seen ngërëm. Yàlla mi am fay, yal na leen Yàlla fay.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi gërëm sama rakk ji nag, moom xamante ne moom bés bi, moom Ndolaan Seen.
Maa ngi ñaan Yàlla mu koy féete ay ati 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 at. Waaw, bu déwén bi nag yàlla na dàq bu ren bi, incha Allah. Maa ngi koy sant tamit di ko gërëm. Rakk ju baax la nag, macha Allah. Rakk ju am yërmande tamit, bëgg na ma, sagal na ma daal, mu ngi noonu daal, macha Allah. Aw ma fayam daal. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla nag mu koy def chaque année nag si barke Seydina Mohamed. Jërëjëf, maa ngi leen di ziyaar nag lu bëree bëri. Jërë ngeen jëf. Bés bi moom kontaan naa si moom, bés bi rëy na wax dëgg, kontaan naa si trop daal. Waaw, lekk ji doy na, macha Allah, ñëpp a ngi fi tamit, waaw. Ah, fi nekk ñoom ginaar yeeg yëpp a ngi fi, waaw, lépp mat na, te lépp mat na. Waaw, si waañ moom lépp mat na fi moom, ginaar yeeg yëpp. Ah, waa dëkk bi tamit ñëpp a ngi fi, ñëpp jàpp nañ si, waaw, kenn desul. Ñu ngi gërëm ñëpp tamit.
Waaye ñu ngi kontaan ci bés bi. Bés bi di bés bu rafet, ñu koy def ay ati ati at. Baye Ndolaan di ko def fii di Faylaar, ñu ciy kontaan bu baax a baax. Waaw, di ko ñaanal nag bés bi dem ba sut ko nekk bés bu mag, mu koy féete, mu koy def ay ati ati at. Di ko ñaanal Yàlla yokk xiiwal bi, yokk mën bi ci barke Sidina Mohamed. Du kontaan ci bés bu baax a baax rek, di gërëm Baye Ndoyaan bu baax a baax, ndax moom ndaw la te xele la, te xele moom buy def lu baax jëmale ko ci diine, dañ ko cee war a jàppale. Du ko ci ñaanal rek bés bi mu sut ay njootam daal, moo xam lu mu ci bëgg yal na ko ci Yàlla defaral. Yàlla def ba jàngkat yu mag yi ñëw fii di ko ko jàngal ci barke Alxuraan. Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def. Kontaan nañ bu baax a baax daal. Xam nga ñun moom dañoo mënewul wax, ñu ngi jégal bu baax a baax kàddu yi bu dëngee. Waaw, ñu ngi jégal bu baax.
إلى الهدى يا من عباني بمود العدا، أوصل لكل مسلم ومسلمة معشرة يا من كفاني سلما، لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بشارات لصف المدمنة، مد لكل محسن ومحسنة أعلى البشارات ترى متصلا، وجه لأمة رسول الله علي خير الصلوات الله، مدد من متى يقول كن يكن، يا من يكون من لم تكن. ناجيتك اليوم بالحمد وشكور في المؤمنين يا ولي يا شكور، يقود لي كن فيكون عاجي منك بلا إقد ولا تعاجي، نفيت إبليس لخير أبدا في شهر ذا وكل من لم يعبدا، وجهل من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مهجل من لم يسلموا، كوي لأمة النبي صلى عليه بتسليم رب جل، إجابة تسانسع الأعداء إلا سواهم سرمدا وداء، نافع يا كريم يا مهيمن ليستجيب وللذي يهيمن، خفيصة أمة خير المرسلين عن الذين كفروا برسله، قل لهم نصرا عزيزا آجلا وبشرهم آجلا وآجلا، قل لسوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد، أعني سوي الإسلام عن ركوني إلى عداك وعن السكون، على النبي ورسوله منتقد، صل وسلم يا مبيد من جقد، للمنتقى والآل والصحب الكرام، أوصل سلاميك وجل بالمرام، يا من له خلق كما له الأمور، يا مهن عنتني عن الدمير، ناجيتك اليوم وأمسي راجيا، ولي قضيت دون سك عاجيا، أوصل لأمة النبي أحمدا مسليا عليه في من حمدا، نصرا عزيزا يشمل الكبار مع الشهار له من بارا، سدي حديث والفروع كالكتاب عن الذين امتنه من المتاب، رافع بالفعل الكتاب والفروع مع الأحاديث السائس فروع، أعطيتني جميعا دون السلب ولتقود سعلى وقت التلب، لأوس الذي أريد وانفهي بي الورى يا مني عن مدفعي، ما قوت قصدت لي بالمنتقى وقلت لي مودة وسوتقى، وجهت لي ما لا يسأل عجبا في أبد لسانه النجبا، ملأت لي مدد من لا يخفى عليه شيء جدت لي بالأخفى، نفيت كل من خلاني فهرب لما يسه دواما ساكرب، يا الله يا رحمن يا بصير قادر يا رحيم يا نسير، ناجيت من بيتقله مها من السياتي فسكري اسمها، وجهت سكري إلى الرحمن المالك الرحيم سي الأسمان، كرمني في موده وبلده مكرم بأمر صفا قلدي، أكرمني رحمن إكراما كفى.
كليتي در وفيد وكفى. ناجيت ربي بشهر رمضان، شهر الأمان والمنى والفيضان. حمدته حمدا يسوق سرمدا، لخيرنا إبليس سوقا أكمدا. قلوب جملة العدا توجهت، لخير در والمنى لوجهت. قلوب جملة العدا توجهت، لخير در والمنى لوجهت. قلوب جملة الذين أفلحوا، لي توجهت ورب المسخ. إن الذين سلموني قبل، نحن مدرة كذاك الكبل. عني طفت مدرتي والبلوى، بفضل المغني قاد الحلوى. له شكري إلى الجنات، دار المنى والأمن والمنات. يشكره كلي بالكتاب، بلا مهاداة ولا هتاب. ناجيته تناجي تكريمي، ولم يزل بالنافع الكريم. إليه وجهت هنا خطابا، مع اليقين وفؤادي تابا. نصرتني فإنك النصير، ما خوت خيبي إنك البصير. صمد قد أوصلت لي في رمضان، ما رمت منك قبله بفيضان. رددت لي فيه الذي أحببت لي وجالب الأذى سببت. أجبت لي جواب من تعالى عن سنة وقلت لي فعالا. لوجهك الكريم أوصل فرجا، للمؤمنين وتحقق رجا. مصليا مسلما على النبي، بشير لكل أقرب وأجنبي. وليهب للمسلمين فرحا، يا ما عني أسى وترحا. ما عوت ما علي ما من بلاء، يا من جميع قدمي تقبل.
لمن يوم عرفة بلسس يسر للميسر العسير، ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير، ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير، ما اختاره لي بلا مسير. ولا اللعين لسواي المدرا، بما على ظهري يدوم دبرا. حتى وجه المكاره ليا، باغ خبا بذكري وهو ليا. عنه رديت وهو عني رادي، بلا مكاره ولا أمراض. رد لغير جهات شيطانا، من طيب الممر والأوتانا. فر لغير جهة اللعين، يذوقه لغيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي، كليتي سبت وسبت نبي. توفيق خاد خاد الإلهام، قد أبدى لي مال بهام. بدل لي اليوم برب الخيوب، أعاذني ممن خلوا وخيبوا.
محسنا على بزارة ترى مقتصنا، وجعل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله. مدد من مدى يكن كن يكن، يا من يكون من لم تكن. نجيتك اليوم بحمد وشكر، في المؤمنين يا ولي يا شكور. يقود لي كن فيكون حاجي، منك بلا حقد ولا تهاجي. نفيت إبليس لخير أبدا، بزهر ذا كل من لم يحمدا. وجعل لمن قد آمنوا وأسلموا، وأحسنوا مخجل من لم يظلموا. كون لأمة النبي صلى عليه بتسليم رب جل، إجابة تزحزح الأداء إلى سواهم سرمدا وداء. نافع يا كريم يا مهيمن، ليستجيب للذي يهيمن. حفيظ أمة خير المرسلين، عن الذين كفروا برسله. قل لهم ونزل حديثا عاجلا، وبشرهم آجلا وعاجلا. قل لذوي الإيمان ما يزيد، حبك يا من عنده مزيد. عن ذوي الإسلام أركوني، إلى خداك وعني سكوني. على النبي ورسول المنتقى، صل وسلم يا مبيد من جحد للمنتقى وآله وصحبه الكرام. أوصي سلامك وجلل بالمرام، يا من له خلقك ما له الأمور، يا مغنيا أغنيتني عن دمير. نجوتك اليوم وأمس راجيا، ولقد دون سك حاجيا. أوصل لأمة النبي أحمدا، مصلى عليه في من حمدا.
واجعل حجابا بيننا وبين كل أذى وتكفي عنا الغينا. يا الله يا نصير يا جليل، إني حقير مقدم ذليل. فلتغنني بك وقبل لي الأربين، بمن ولا جملة هجوم وهرب. سيدنا محمد باب الفلاح، وسيلتي إليك في نيل صلاح. وصليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه. واغفر ذنوبي وتقبل عملي ولي غير منى وأملي يا من على عن المكان والعرب إني ساكن هنا وبمرضي يا من على عن المكان والعرب إني ساكن هنا وبمرضي فكن أنيسي وسني من سقما فقد أكون سالكا غير لقم يا غل يا مذل يا من يؤمنون أنت مجير يا هنا يا مؤمنون فأبدا كل مؤمن يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب ودلال يا من غلا عن زوجة وعن ولده خذني وخذ جميع أهل ذا البلد وجل إلهي مسكني توبى أبدا مثل المغاب جار غير من خبري وجل إلهي مسكني توبى أبدا مثل المغاب جار غير من خبري.
الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان باق داما. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان باق داما. حمد وشكر للذي أداما على الذي يهبده إنعاما. محمد يهبنا وقاما بما يسرنا فلن نلاما. محمد أنا لنا المراما قلنا له الصلاة والسلام. دعا الذي خاد لنا الإكرام توجيهنا له رضا أقلاما. من بما يقلد اقتراما ربي علينا وهب الكلام. من بما يقلد اقتراما ربي علينا وهب الكلام. حسنا كتابا واجعل كراما لحبنا ولا نرى لآما. حسنا كتابا واجعل كراما لحبنا ولا نرى لآما. محمد أعطيته إحساما كل إلى جناتنا إقداما. محمد أوصل لي عساما هدية لا تتوي ختاما. دفع من لي هبب الأناما إلى سواي وبقاء راما. مع النبي قبل ساء أسخاما عني ولا يرد لي خراما. عجبني أما حوى انتخاما.
ودعتك بالوسن من داي زرا وجارا بيقين الداي بحرمة المقداد ثم خالد
مكرا وسقا وقررا بحق قائد المجاهدين علي الذي عان دينا، بحق سعد وبحق عروة زدني تمسكا بعروة، بحرمة القاسم ثم خالدا زدني خفو المجتبى من ناهجا، وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما لا تناهي، وبسليمان قني كيد اللعين وكيد خيره وكل يا معين، بأمنا خديجة هب لي العمل في العلم والأدب ربي والعمل، بأمنا عائشة قني ما يضرني في الأراضين والسماء، بأمنا حفصة قل بيني أباد وبين ما يجر سوءا ونكاد، بأمنا زينب زي ما سهار مني وما بطن واجعل لي وزر بمالك وسافي وأبي حنيفة وأحمد لسجبي، بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال، بجاه ميكائيل هب لي نعما والنفي يجعل مثل قيس كرما، بجاه
Sëriñ Saliou نقي تقي صالح وهو مصلح، نقي تقي صالح وهو مصلح، بصير لمن لله بلا قيس، ربي نديم سواء مؤسب، نصير لمن بالكفر والشرك يعلن، نصير بلا اسم عليم معلم، تقي بلا من الكلام يلين، نجيب عجيب ناسك وناسك وآمر ناهي الذي خير منه، نقيب رقيب مستجيب مستحسب مسيح ملاس وماهي ومحسن، نسيب نسيب سعداء مخدم، هو الناس والميزان، هو الناس والميزان، هو الناس والميزان، هو الناس والميزان، نعم الممكن نبي له شأن عظيم مبين، هو المصطفى المختار وهو المعين، نبوته قبل البرايا، قبل البرايا، قبل البرايا، قبل البرايا قد انجلت، له سبب حين يدو في دين يقصد، نجيد مجيد واصل من لو التحى مالا ومفتال ومولل ومولل لفعله وإبقائه وفتحه بالأمان بكوني خديم المصطفى تتبين، نسفته في سري والجاهل بدت بي غدا لرحمن سترا يحسن، نويت رضا الرحمن في قمة لمن إلى غير وساخت من ليس يسكن، ملكت بلاد المخجل الموج واليمين بمدح الذي أنسى أسى الفلك كالحمل، مرامي واجاتي لربي توجهات بحمد وشكر وهو لي كان بشكر، مرادي كوني عبد ربي خديمه أخاطبه بالشكر والحب ساسمي.
من النارين وهو المرتب على حروف قوله تعالى: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله.
حجاب الدارين في تعاوز من النارين وهو المرتب على حروف قوله تعالى: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. كل المامد لمن يخصمنا مصليا على الذي يومنا. كل المامد لمن يعصمنا مصليا على الذي يومنا. له جميع خلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسجلا. له السماوات والأرضون وما بينهما. سبحانه ما السماء منه بجاه المصطفى المخرب أروم خيرا عمل ومرحب إلهي كن بالمصطفى وابي مدافعا عني وعن ثيابي أسبل علينا يا عفيس أبدا كالنفس دركا وصفي ردا وفق جميعنا لما تحب واغفر ذنوبنا يا رب. خذنا إلى العصمة والنجاة عن كل مكر وبلاء يأتي. دمر جميع من أراد درنا قبل وصولهم إلينا وقنا وكيلنا في سفر ودر أنت وأنت خوصنا من در. أنت الذي أويتنا ما يرخب فضلا فكفنا بما يرخب. نجي بفضلك حبيبك الضياف والتف بهم والتف بهم وكفهم كل مخاف. اصرف قلوب المشركين كلهم لخيرنا ونجنا من كيدهم. اصرف قلوب المشركين كلهم لخيرنا ونجنا من كيدهم. رجعنا نصرك لا يريم لأنك المانع هو الكريم. إليك لا إله سواك نرب وفي هداك لا سواه نرب. لسنا وحسنا بك من نار لهب ونار أرض فاكفنا كل نساب. لسنا بإذنك العظيم يا وكيل فكن لنا عند خفيق وثقيل. خذنا عن السرر وسرار في هذه الدار وتلك دار. رجعت رحمتك رجعت رحمتك يا رحيم فاخر الرجاء يا كريم بأهي ما أمت في الإسلام تفضلا بالسيد الأنام أطفال نارا كيد من مولاه يعصي بلا لا إله إلا الله. طلبت منك نكون أبدا لك وأن تكون لي في قوم المختار أئمتي وأهلها وعاصما خدمتي أنت ملاس أبدا وجنتي عن كل سوء من أسن وجنتي. هب لي مواهب يقيم السدي في درهة بالمصطفى محمد. أدم علينا يا كريم نخما سائرة باطنة تكرما أنت إله الواحد القهار.
Tuuba fas yéene liggéeyal Maam Borom Tuuba Mbàkke, fas yéene liggéeyal Maam Borom Tuuba Mbàkke. Yàlla na ko nangu te boole ñu ko barke Sëñ Fallu Mbàkke, barke Sëñ Fallu.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa khadimi wa sallama taslima. Ya Latif ya Karim ya Jalil, hamil jami'ana bilutfika aljamil. Ya Latif ya Karim ya Jalil, hamil jami'ana bilutfika aljamil. Ya Latif ya Karim ya Jalil, hamil jami'ana bilutfika aljamil. Wala tazal maghribana fi Tuuba wa khayriha kazil lana al-baba. Wala tazal mukrimana fi Tuuba wa khayriha kazil lana al-baba.
Bi ak siyaar bi xalifatul am di Muridiya ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, sunu boroom yàggal ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, xalif général maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu boroom yàggal ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal njabootuk Serigne Touba xaadaloxo Moxtaar gépp, waaye rawatina njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ñaanal maam Lamp Fall ibnu Serigne Cheikhouna Fall ibnu Cheikh Chérif Assane Fall, sunu boroom yàggal ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ay rakkam. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Yacine Fall, sunu boroom yàggal ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, muy kilifa ak jotaay bi. Xanaa dañuy tijji jotaay bi rekk di tuub bu baax ci kàddu yi, doon kàddu yi ndigal, doon kàddu ya nga xamante ni dañuy tijjil sëriñ bi rekk ci bés bi. Ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Xaddim, ci barkeb Cheikh Modou Moustapha Fallilu, sunu boroom mi nga xamante ni mooy boroom lépp. Baye Ndolaan, ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di la ñaanal yàlla na sunu boroom defal la kàttan, defal la tawfiix, nga mën a am jàmm ak mboolem jullit ak mboolem taalibe, nga yàgg a taxawee bés bi. Ndax kat bés bi daa doon bés bu am solo ci Touba Sessène, rawatina ci Touba Fayla. Ndax kat maanaam bés bi day dundal maanaam dëkk bi, day dundal suuf si, waaye day dundal maanaam koñ bi, waaye day dundal kër gi. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ab murit nag du wàcc, maanaam koo dégg murit boo dégg mu naan xamaguñ ma, yàlla nañ ko yeex a xam. Ndax kat ku ñu xam, yaakaar naa ne say mbokk amuñu lu neex ci yow. Kon nag yàlla nañu yàgg, sunu boroom defal ñu kàttan, maanaam ñu mën a jekku liggéeyu sëriñ bi. Baye Ndolaan nag amaana dañuy jox sëriñ bi rek, waaye dinañ am ay kàddu yu nga xamante ni dinañ ko seede ci moom. Ndax tey jii ñun ñii Touba lañ jóge, amaana mënoon nañoo wax ni wax rek joxe kàddu gi, maanaam mënoon nañoo bañ kenn banoon naa bañ a xam ni Touba lañ jóge. Waaye li ñuy firndeel mooy tey jii nii kër Cheikh Modou Moussa Fallilou lañ jóge. Sëñ Jiili mu Cheikh Modou Moussa Fallilou tey lañ àndaloon ab liggéey. Yaakaar naa bokk nañ tey ji ci ñi nga xamante ni ñoo yoroonu ndaamaaram. Yëg-yëg bi ñu am nag ba jéggi maanaam jóge Touba ci maanaam pas-pas, ci ak bëgg ak dëggu, maanaam jubal si fii ba tàbbi si ci kër gi, mooy li nga xamante ni moom la Serigne Touba di wax. Mu ni ab taalibe maanaam bu noppee sar ba ñu koy jaawale, maanaam kii ab dof la wala du dof, maanaam noppee naa bañ a doon ab taalibe. Ñu xam ni nag Baye Ndolaan loolu da koo dal, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ba jeex ci moom takk. Loolu dañ koy seede ngir jëmmi maam Borom Touba. Ñu sopp ko lool nag, sopp ko lool ngir jëmmi Cheikh Modou Moussa Fallilou. Amaana bés bi ànd nañ coog moom ci lépp, ci xaside yi, waaye ci pas-pas, waaye tamit ci ak sunu yëkkati sunu alal. Maanaam bu ñu amoon ay milliards dañ ko koy defal, ndax kat ku ko méritoo la, tamit ku bëgg maam Cheikh Fall la. Te nag coow li lu muy bëri bëri, Cheikh Ibra Fall rek a jër a bëgg nag. Fii koo fi gis, koo fi mën a yaakaar laa wax, Cheikh Ibra Fall la gëm. Te nag daa am benn waay bu ma mës a wax, mun ma yow damay gis maanaam ngay estati Cheikh Ibra Fall lu bëri, te nga di wàkkar Cheikh Modou Moussa Fallilou.
Ma ni Cheikh Modou Moussa Fallilou mooy Cheikh Ibra, Cheikh Ibra mooy Cheikh Modou Moussa Fallilou. Mu doon la nga xamante ni loolu dañ ciy dikk ci Maam Lamp Fall mi sëñ Seexuna Fall mi Cheikh Chérif Assane Fall. Man damaa toog sëñ Jiili mu Cheikh Modou Moussa Fallilou di wax may dégg, bañ na ko buy wax danaan sama baay Fall yi. Maa toog mu ni waa kër sëñ Seexuna Fall samay baay Fall lañ, te man maa leen bëggal sama bopp. Kon nag sunu borom bu dogalee maanaam Baay Ndolaan bokk foofu, yaakaar fa di fa joxe addiya, kooku raw na. Kon képp ku ko sopp raw nga, képp ku ko bëgg raw nga. Baay Ndolaan nag man duma la ñaanal, lu ma lay ñaanal mooy maanaam nga yàgg wér, liggéeyal maam Cheikh Fall. Ndax kat gëm naa ne ku bëgg Cheikh Ibra nga, te Cheikh Ibra Fall rek nga gëm. Kon nag maa ngi ñaan ci dooley maam Cheikh, Yàlla saa borom defal la kàttan, defal la tawféex. Te li ñuy seede, sëriñ bi doy na ci seede. Lii may bëgg a wax ni ay at la, waajuram mu ngi nii toog, amaana loolu mënoon na cee bàyyi xel. Li may wax nii sëriñ bi, sëñ Cheikh Yacine Fall mii ibnu sëñ Cheikhouna Fall, doy nañ ci seede. Bu fekkee doonul dëgg, bu ñu paree ci kàddu gi dina jël. Li may wax nii ay at la ci kanam. Am na tool yi nga xamante ni mu ngi ko am fële, ñu naan ko kilomètre, mu bay fa gerte. Li may wax ni ay at la ci kanam. Koroog ñoom Baye Ndolaan ñii ak ñoom Baye Aale ak Baye Lamine mii, koroog dañoo ñëw ca tool ba di bay. Sunu boroom dogal mu taw fa ndox mu bari. Koroog àll lañ fa def. Koroog tool ba dafa jeex tàkk, ñu jaar sunu kër. Man koroog dama aalu ba sama bataan la ma fa fekk lépp laa leen jox ngir jëmmi maam Cheikh Fall. Ndax damaa xam ni liggéeyal Cheikh Ibra Fall rekk moo wér, te loolu rekk mooy doole. Te fii koo fi gis maanaam muy rëy rëy lu mbubb, wala muy xëccib sikkim, wala muy dóor ay kaala, Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina rekk ay dëgg. Kon Baye Ndolaan, ñu ngi lay ñaanal ci dooley Cheikh Modou Moussa Fallilou, sunu borom sàmm la, Yàlla na la sunu borom sàmm aar la ci dooley maam Cheikh Fall. Kàddu yi mënu woon a ñàkk, ñu ngi tuub bu baax sëriñ bi, di ñaan Yàlla nañ ko fekk ay at yu bëree bëree bëri, sunu borom yokku xéewal yi bu baax ci barkeb Cheikh Modou Moussa Fallilou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te kattanal ko ba yéene jëm am ci liggéeyal ko Serigne Touba mu àggale ko fu ko soob ci daraje Serigne Touba. Noonu lañ koy ñaanalee ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Mouhamadou Moustapha Fall, ñu koy wax Serigne Amdi Modou Mbenda. Ñaan suñu borom bàyyi ko fi te kattanal ko ba yéeneem bi am ci liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu àggale ko fu ko soob. Te noonu it lañ koy ñaanalee suñu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir kër Serigne Hassan, muy Serigne Amdi Khady Fall, xalifatu maam Serigne Hassan Fall. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te kattanal ko ba mboolem naal yi mu naala liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall yépp mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Noonu lañuy siyaaree bu baax tamit suñu xalifa Sëriñ Maam Lamp Fall mi nga xamante ni mooy suñu jëwriñ ci kër Sëriñ Xasan, di maanaam Xalifa Sëriñ Cheikhouna, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko bu baax ba mbooleem maanaam yéene yi mu am yépp rek mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy siyaare maanaam ki nga xamante ni maanaam moo woote bis bi di Sëriñ Ndolaan Seen. Noonu la ñuy siyaare tamit kilifaam yu baax yi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk, di kilifa gu góor gi gu jigéen gi. Mbooleem kilifa guñ fekk ci kër gi rek ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Noonu ñu ngi siyaare bu baax mbooleem dëkkandoo yi yépp rek, bàyyiwuñu kenn, ak mbooleem taalibe yi nga xamante ni maanaam ñoo fi teew, muy yu góor yeeg yu jigéen yi. Waaw, di ndeysaan di leen seedeel rek maanaam ak taalibe gi nga xamante ni maanaam moom la Sëriñ Ndolaan doxalee suñu diggante ak moom ba bis bii maanaam Yàlla dogal na ñu ngi koy doog di teewee, waaye Yàlla sa borom dogal na maanaam wax nañu ko ay yoon ba daaw. Yaakaar naa lu jiitu bis bi wax nañu ko, ñu di ko bàyyi xel, waaye sa borom dogal maanaam bi bis bi di agsi tombeek ñu am ci benn xew-xew boo xamante ni maanaam Tuubaa la ñu fekk, moo waraloon ñàkk ak ñàkk teewe bis bi. Tamit bi Yàlla sa borom dogalee maanaam mu des ay weer ca ginnaaw lañu woo tàmbali ñu ko fàttali, ba tax na teeloon nañ koo bàyyi xel lool. Ba ndeysaan ba démb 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 lañu woowaat, won nañu kat bis bi maanaam suba la. Ñu ne ko wax dëgg Yàlla dimbali nga ñu de, xam naa ne ba mu ñu ko waxee ak tey dëgg Yàlla ay weer la ca ginnaaw. Waaye di leen wax ni Ndolaan de wax dëgg Yàlla ab taalibe la, te it taalibe gi nga xamante ni moom lay woote mi ngi koy dund. Ndax maanaam ab taalibe kat du ni maanaam sama sëriñ rek, waaye mboolem lu jige sa sëriñ lu nekk rek maanaam danga koy jàppe sëriñ bi. Te ñun de wax dëgg Yàlla gis nañ ne moom jàppe nañu sëriñ bi, ndax xëy na day génn, ñun tamit daanaka xëy na yenn saa yi ñu nekk fii, yenn saa yi ñu ñàkk fee nekk, waaye yenn saa yi day toog ba mu yàgg rek mu jekki-jekki maanaam woo ñu téléphone, maanaam nemmiku ñu ci luñ nekk. Loolu nag wax dëgg Yàlla kenn mënu koo jàppe lu dul ak yëg, te yaakaar naa jamono dara féetewu fi kaw ak yëg. Nit ki bu la yëgee rek yaakaar naa ni deseeloo dara. Waaw, ba comme ni ko si Ibrahima waxee, loolu ay at la ci ginnaaw. Loolu man sax wax dëgg Yàlla xawoon naa koo fàtte, waaye damay dëggal rek ni maanaam loolu taalibe gi ñuy wax rek daanaka mooy dox, moo yàgg a dox di dox ba tey ji rek. Di ñaan suñu borom nag mu ñu yàgg koo doxal rek, te lépp nag sëriñ bi nangu ko, barkeet maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di wax ni bis bi nga xamante ni maanaam mooy bisu cant bi nga xamante ni moom la woote. Ah, cant kat wax dëgg Yàlla daa doon loo xamante ni lu am njariñ la, lu am njariñ la, ndax njariñul cant daa yaatu lool, ndax sun borom mi nga xamante ni moo xam mi nga xamante ni maanaam moo bind lépp, du borom kun, maanaam moom sax day cant. Ndax alhamdulillahi si xalaqa samaawaati wal ardi, kooku ak cant la. Boo wax ni maanaam ñeenti xeeti cant yi nga xamante ni maanaam moo am yépp, muy cant gi nga xamante ni dafa jóge ci moom dellu ci boppam, ak cant gi nga xamante ni maanaam moo jóge ci mbindeef jëm ci moom, ak cant gi nga xamante ni maanaam dafa jóge ci moom jëm ci mbindeef yi, ak cant gi nga xamante ni dafa jóge ci mbindeef sax jëm ci moroomum mbindeefam. Mboolem ñeenti xeeti cant yépp daa wëlbatikuwaat delluwaat ci moom, moom sunu borom. Kon cant Maanaam lu am njariñ la. Waaw, lu am njariñ la. Te it kenn ku ci nekk xam na ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xamante ni maanaam mooy yaakaari jaam ñi, kenn ku nekk xam na ni lam bëggoon keroog bis ba ko suñ boroom defalee, bis booba la woote cant. Kon cant lu am njariñ la. Kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax te gën a jàppante. Te jàppante gi sax am na, waaye nag nañ gën a góorgóorlu bu baax, di gën a jàppante bu baax a baax a baax a baax. Ndax kat ñun dañoo am luñ bokk te mënuñu koo séddoo, muy Serigne Touba. Waaye Serigne Touba biñ bokk tamit, wax dëgg Yàlla, gis nañ ni maanaam boole gi mu ñu boole, ñu ngi koy dundal waxtu wu nekk. Ndax gis naa ni ndaje mu ma dem, menn mbooloo mi moom laa fa fekk. Loolu nag yaakaar naa ne ak jàppoo ak bennoo muy diggante Sandiara jàpp Caajaay ba fii ci Seeseen, mboolem jotaay boo wootee, maanaam ña nga fay fekk, boo demee ñoom nga fay fekkaat. Kon jàppante gi am na, waaye ñu ngi ñaan sëriñ bi mu gën koo dëgëral te mboolem yéene yi doxe ci diggante yi, suñu borom kàttanal leen ba maanaam lépp àgg. Barki maam Cheikh Ibra. Di soññ suñ bopp rek, di soññ mboolem koo xamante ni yaa ngi dégg suñ kàddu, ñu gën a góorgóorluwaat te gën a takkuwaat, fexe ba maanaam li nga xamante ni mooy suñuy farata, suñu farata yi jëmm, maanaam ñu fexe ba di ko xamlo. Ndax kat Sëriñ Tuubaa lim bind lépp, daanaka dafa bëgg ñu xam. Sëriñ Tuubaa dafa bëgg maanaam ñuy dox ci ak xam. Waaw, wax ni maanaam yéen ñi nga xamante ni yéenay mbax waxambaane yi, ndéem ragal ngeen gàcce, maanaam lépp loo xamante ni da ngeen koy def, maanaam na ngeen ci jiital ak xam. Yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa xaddimoo taxalluman alal xamal. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Wax tamit ni képp koo xamante ni maanaam doon nga boroom jëf ci loo xamante ni maanaam lu àndut ak xam la, jëf ja day mel ni pënd bu ñu wasaare. Ku nekk xam na ni pënd bu ñu wasaare amul njariñ. Is kullu aamilin bila xilmin yura fa sahyuhu misla haba'in nusra. Loolu Sëriñ Tuubaa wax. Kon nañ góorgóorlu fexe ba maanaam li nga xamante ni moom lañu war a xamlu, waxtu wu nekk ñu ci di def suñ kéemtalaay kattan ngir xam ko. Wax na tamit ni ba gën a yées nag mooy bi nga xamante ni maanaam buñ xamloo ba pare ñàkk koo jëfe. Ndax maanaam képp koo xamante ni maanaam làq na xam-xam ba noppi, maanaam ñàkk jëfe xam-xam ba, dafa wax ni kooku mi ngi mel ni mbaam mi nga xamante ni dafa yenu ay téere, kooku amul njariñ. Kon li ñu war a xamloo, ginnaaw buñ ko xamloo ba pare, nañ fexe ba di ko jëfee. Kon loolu ñu ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ mboolem koo xamante ni Yàlla dogal na ab taalibe nga, ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax. Léegi nag nañ xam ni xawma lu jafe ci jamono, waaye du xamlu. Ndax kenn ku ci nekk xam na ni lépp loo bëgg a xam, lu mën a doon lu nekk rek ci diine, mën ngaa, maanaam am na loo xam mën ngaa toog ci sa biirum néeg sax, jë xam ne bu njëkk la mag ñi daan def, daan laxas sax, léegi jëratu ko. Ndax bu njëkk mag ñi dañ daan laxas, daan war ay fas, ñii daan dox ba seen tànk di neewi. Te loolu lépp fi mu nekk nii Yàlla dogal na maanaam amatut, wala boog maanaam bëreetut. Nga xamante ni maanaam fi mu nekk nii loo bëgg a xam, suñ borom dogal na maanaam borom xam-xam yi def nañ lépp, def nañ ko ci ay cassette. Maanaam fi mu nekk nii nga xam ne ni tey loo bëgg a xam ci téere Sëriñ Tuubaa yi, li Sëriñ Tuubaa bind lépp, tey jii nii maanaam boo mën ngaa dem ci ba borom machine jox ko sa carte mémoire, maanaam mu dugalal la ci mboolem téere sëriñ bi.
Nga xamante ni maanaam loo ci bëgg a jàng rek mën ngaa toog ci sa biirum néeg jàng ko ba xam ko na ko sëñ bi na ko la jële na ko sëñ bi jàngalee. Kon loolu ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp ñu gën a góorgóorlu te xam ne ak taalibe ci boppam day ànd ak xam. Waaw, ndax maanaam lépp looy def te xamoo ko, loolu jariñu ca yàqu sax, yàqu ci sax, mën nga saa yàqule sax te doo ko yëg. Te loolu nag wala yaasu billah, yàlla nañ ci suñu borom musal. Kenn ku nekk, képp kuy dox ci mbir ku mën a doon ku nekk rek, maanaam da nga caa bëgg a jariñu. Yoon wi tax a jariñu nag Sëriñ Tuubaa teg nañu ca. Kon nañ ci fas yéenee tegu. Di tuub bu baax ci kàddu yu guddi yi, di ci jéggalu bu baax, di ñaan suñu borom mu dolli ñu kattan te jotaay bi suñu borom nangol ñu ko te njàgg koo teewe. Suñ Ndolaan, sant nañ bu baax a baax a baax, te ñu ngi lay ñaanal nag, ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom kattan nan la te defal la tawféex bu baax a baax a baax a baax. Mboolem koo xamante ni bis bi Yàlla dogal na maanaam jàppale na la ci ba bis bi taxaw, ñu ngi ñaan lépp loo xamante ni Yàlla dogal na maanaam suñu borom wàcc na ko ci bis bi, yal na ko suñu borom boole barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu teewe ko ñun ñëpp ay at yu bari, barke maam Cheikh Ibrahima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, yàlla na fi yàgg lool tànd wér. Serigne Amdi Modou Menda Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Sunu xalifa soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yaqin, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Tey nag gis ngeen ñu fii si dëkk bi ñu naan Sandiara, daara ji naan Touba Faylaar. Boo passé Sandiara digganteem ak 3 kilomètre. At bu jot ñu koy ànd ak jëmm ji di Baye Ndolaan Sène, di sant Yàlla, di mu feddali digganteem ak Serigne Touba si cantam. Mu nekk journée xasida bu ñu xëyee ñu nekk si Alquran Karim bi. Gis nañ fi kilifa yi fi jot a jaar, ku mel ni Serigne Cheikh Yacine, mu nekkoon ay kàddu yu rafet yoo xam ne yëkkati woon na ko si jëmmam ji ak waa juróom yi si subaak léegi. Léegi nag ñuy tëj yëf yi, mu fas yéene waxtaan ak mbokku taalibe yi lépp loo xam ne rek jot na ko dund si bis bi ak lim si naraat déwén incha allah, ñaan Yàlla fekk ko te tal ko. Xam naa si feggoog sunu mbokk taalibe bi ñu jéem koo wax rek mu yëkkati ay kàddu. Bisimilah jëwriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nu ngi siyaar mbokk yëpp, tey jaajëfal ñëpp, tey jiital ci siyaar bi sëñ Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te mu gën a ànd ak wér. Di ñaanalaat sëñ Amdi Modou Menda Fall, saa borom gën ko yàggal lool te mu gën a ànd ak wér. Di ko ñaanalaat ki nga xam ne mooy sunu bunt ci maam Cheikh, di sëñ Lamp Cheikhouna, di ñaan saa borom gën ko fa yàggal lool te mu gën a ànd ak wér bu baax a baax. Di ko ñaanalaat mbokk tale yi bu baax a baax, tey santaat bu baax ci bis bi nga xam ne maanaam bisu sant Yàlla la, bisu it sant sëñ Tuubaa la. Sant gi nag li ko waral mooy maanaam xewal moom ku ñu ko defal rek foo jaar nga sant, te it sëñ Tuubaa moom lépp dañu ko defal. Kon moo waral rek maanaam lii dafa doon loo xam ne daa waroon ci bis yëpp, waaye ñu tànn bis bi maanaam at mu jot rek ñu màggal ko ngir sante ko ngir dimbali gum ñu dimbali. Nga xam ne kat sëñ Tuubaa kat daa wax ne nafaani wa bi yan faxul wara, maanaam Yàlla jariñ na ma, waaye nag ci sama jëmm ji ci lay jëriñee mbindeef yi. Kon nag njariñ loolu moo waral saa su ne rek ñuy sant sëñ Tuubaa bu wér. Sant gi nag saa su ne ñu ngi koy doxee njëkkee ko ci jàng alxuraan, bu noppee ñu teg ci ay limu xasida, bu noppee ñu tudd Yàlla ak waxtaanee sëriñ bi. Maanaam bis bi ci noonu rek la ñu koy doxee. Di ñaanal mbokk taalibe yi ñu ko àndal yëpp, saa borom def ñu yàgg koo àndee. Di santaat bu baax tamit maanaam sunu télé bi nga xam ne mooy Al Yaqin TV, ñu ngi ciy santaat bu baax ci tàbbisi gi ñuy tàbbisi fii, te di ñaan sëriñ bi mu gën a yokk liggéey bi te gën koo yaatal bu baax ci barke maam Cheikh. Bég nañ bu baax a baax.
Macha allah, looy soññu mbokk taalibe yi nekk si dëkk bi si taxawaay bi ñu war a gën a amaat farlu si liggéey bi Serigne Touba gi ñu koy def at bu jot?
Waaw, maanaam ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, bis bi da di bis boo xamante ne seen bis la, ndax it bis sëñ Touba fu ñu ko wootee rek Maanaam képp koo xamante ne mbindeef nga nekk foofa di dégg loola rek, maanaam yow ci liggéey bi nga bokk. Ndax Sëñ Tuubaa li mu doon ak njariñ li nga xam ne defal na ko nit ñi, maanaam da koo ëmbal ñëpp. Ndax dafa wax ne yaa ahla barri yaa ahla bahri ujoolil barri bahri saxaay. Loolu nag maanaam ñëpp dañoo dugg ci biir. Ki ne yaa malikal mulki yaa man jalla ana xawadin irham jami xal wara yaa xaadiyan rada. Maanaam kon moom lépp luy mbindeef rek da koo dugal ci ab liggéeyam. Kon bis bi maanaam daa doon loo xam ne waa dëkk bi ñëpp rek dañoo war a xam ne seen bis la, ñu gën cee jàpp, xam ne lii kat mooy bis bi nga xamante ne moom la ñuy defal sëriñ bi ci dëkk bi. Te buñ ci jàppee saa borom mën na koo yeggale foo xam ne fu kawe njort lay doon. Waaw, ni ñu ciy jàppee tamit ñoom ci seen alal ak ci seen coono ak seen lépp rek, ñu ngi leen ciy sant bu baax, tey ñaan saa borom gën leen a yokk bu baax a baax a baax. Ñu ngi santaat bu baax a baax.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Kon dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim ñu yàgg ko teewee, yàgg ko fekkee. Tey nag télé bi di waa kër Cheikh Abdoulaye Al Yakhine ñoo ñëwoon fii si dëkk bi ñu naan Sandiara, mooy Touba Faylaar, fas yéene ànd ak jëmm ji muy Baye Ndolaan Sène ak njaboot gi ak mbokku taalibe yi, di ñaan at bu jot comme niñ koy taxawee rek ñu yàgg koo def bay dund ba koy def direct. Dëkk bi ñu ngi ñaan nag Yàlla indi fi courant si barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke borom Touba. Ñu ngi koy des nag di ko ñaan si barke Cheikhul Khadim, bala ñu fee ñëw Yàlla na dëkk bi yëpp courant bi di lëmbe fii si barke Cheikhul Khadim, barke xaside yi, barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Yakhine TV mooy télé bi ànd ak liggéeyal Serigne Touba bi ak doole Maam Cheikh Ibrahima Fall, waa kër Cheikh Abdoulaye Al Yakhine. Jërë ngeen jëf.